Nu tooñ yépp sol nuy barke ngir Tuuba. Raam naa te jébbalo jébbalaat njaboot gi ma am, nangul nu njébbal gi sol nuy ndam Sëriñ Tuuba. Ci yow la ni naane leeru barke, yaay ki nu gëm duyel magaan yépp.
Ba tey rek, comme ni ma koy defee ci yeneen xayma yi, maa ngi fi taxaw ci xayma ak waa kër Sëñ Abdoulaye. Du ma ànd ak taxaw ak ki nga xamante ni moo di ci Maam Góor ak ki nga xamante ni moo di ci jëwriñu soxna yi, ñu koy wax soxna Ndey Ndiaye. Moom tamit ñu taxaw ak ñun, ñu fas yéenee ñëw waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ni waajal nañ ko jëm ci li nga xamante ni moo di ci 18 safar fii nga xamante ni ci moo di ci Touba. Ginnaaw bi ma ko nuyoo, ziar ko, maa ngi leen nuyu te di la ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, di santaat bu baax ci teew gi ñuy teew fii nii, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaam, di sant tey ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di santit bu baax sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Serigne Khadim Gaydel Lo borom ndam ibnu Serigne Moustapha Lo Modou Issa, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di sant bu baax ci teew gi ñuy teew fii ci Touba, nga xamante ni mooy dëkkub Serigne Touba bi nga xamante ni tukkeem bi du woon lenn rek lu dul mbokki taalibe yi ak mbooleem jullit boo ak mbooleem jullit ak mbooleem koo xamante ni rek doomu aadama nga jariñu ci li nga xamante ni mooy liggéeyam ak ci lislaam. Kon bu ñu teewee fii tey, day mel ni màggal waaj nañ ko ci bi nga xamante ni boobu la weer wi teroo di première safar ba tey di 17 safar, ñu teew fii ci bernde ak leeral melow Serigne Touba. Kon comme ni ko Serigne bi jàngalee rek ak Serigne Khadim Gaydel ni mu ñu ko digalee ci alquran ak hadis ak ay salaatu ala nabi ak bernde surtout loolu. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñu ànd koog mbokki soxna yi, moom lañ fi nekkee depuis démb bi ñu agsee ci tisbaar ba léegi. Daanaka daal liggéey bi ci noonu rek lañ ko nekkee, ànd koog mbokki taalibe yëpp, di ci sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ñu jëm ci li nga xamante ni moo di 18 safar suba, nekk bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu sell ci képp koo xamante ni rek jullit nga, képp koo xamante ni rek taalibe Serigne Touba nga, nga nekk taalibeem, nga yaakaar ko fii ak fa ñu jëm. Ñu ñëw seet si leen ngir naka ngeen waajalee li nga xamante ni moo di bis bi.
Waaw kay, kon mu mel ni suba incha allahu rabi mooy dëppoo ak 18 safar, di bisub màggal gi, bis bi nga xamante ni ci la sëriñ bi génnoon tukki. Te sëriñ bi it bi mu dikkee woote bi dani nañ képp koo xamante ni mbégam sa mbég la, na nga ñëw santale ko ci Yàlla, ci ni ma ko waxee léegi rek, ci alquran, dundal sunna, def ay salatu ala nabi, waaye aussi ak bernde. Mu mel ni présentement ci li ngeen ñu fekk nii mooy ñu ngi waajal bernde suba yi. Ci loolu daal la ñu nekk nii actuellement di ko waajal. Te it ni ko moom ni mu ko bëggee rek, incha allahu rabbi, noonu lañ koy doxee, mu dëppoog sunna lool, ndax tasdimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, noonu la ko sëriñ bi indee ci Jazbul Xuloob. Mu mel ni loolu la digle ci gàmm, waaye màggalit loolooy li ciy dox. Jërëjëf.
Bu ñu nee wàccaay rek, nekkul ni li nga xamante ni moo di wàllum berne lépp, waaye wàllum comportement ngi ci, wàllum colin. Naka la ko taalibe war a mën a waajale fii ba mën a accès ak moom fii ci Touba?
Waaw kay, da nga wax lu am solo muy wàllu comportement bi. Ñun moom alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Serigne Khadim Lo dañoo tàggat bu baax a baax a baax ci loolu. Ba bu dul li nga xamante ni sax mooy bis yu mel nii, bu ñuy génn, wax dëgg Yàlla, bu ñu tasee kilifa wala bu ñu waxtu julli dabee, du jar ñuy soppi colin wala comportement beeg yooyu noonu. Maanaam ci wàllu habillement dinañ ko respecté ba nga xamante ni kenn duñ ci jam, waaye ci wàllu comportement it, comme ni ñu ko tëralee fii ci xayma yi, góor Yàlla yi nii, soxna yi nii, noonu daal lañ ko àndee. Te it noonu lañ ko fas yéenee doxalee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ok.
Ca mi ngoog, jërë ngeen jëf. Ma taxawoon ak ñi nga xamante ne ñooy waa kër sëñ Abdoulaye Yakhine. Duñ def lu dul rek bàyyi leen ngeen wéyandi li nga xamante ne moo di programme bi. Ñun tamit ñu daal di àndandoog waa Gaydel TV, fas yéene wéyal tamit programme lépp rek jëm ci li nga xamante moo di 18 safar fii ci kër sëñ Khadim Lo Gaydel borom daam. Jërë ngeen jëf.